Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di ziar te di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñu ci site bu mag bi Khelcom 221 TV, di ziar xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi tamit ko gudd fan ak wér. Noonu la ñuy ziaree tamit Sëriñ Cheikh Saliou ak rakam, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal tamit ko gudd fan ak wér gu yaram. Di ko sant ci liggéey bi nga xam se ni jox na ko ndongoy tarbiya Sëriñ Saliou yi, ñu ànd ceeg soppe yi ku ci mel ne waa jàmbaari Xelcom ak ànd jëfal Xelcom. Ñoo ngi nuyu tamit suñu invitation bi Sëriñ Xaadim, te di ko wax dara la jàmm ci suñu chaîne bu mag bi Khelcom 221 TV. Di koy nuyu, di ko jox wàccu waayam te di ko wax dara la jàmm. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay bàyyi kàddu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaare bu baax a baax mbokki taalib yi, di ñu siyaare ñi ñu seetaan ñëpp, di baalu ñëpp ak di sant Serigne Mountakha Bassirou, di ko ñaanal Yàlla sabr bàyyi ko fi lool ba lépp lu mu naar liggéeyal ko maam ju baax ja ak waajuróom bu baax wa mu def ko na mu ko bëggee te ànd ko ak ñun taalib yëpp. Di sant Serigne Cheikh Saliou bu baax a baax ak i rakkam, waaw, di sant tamit soxna Adama Taïf, di sant tamit site bi Khelcom 221 TV, waaw, di siyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak.
Ñu ngi sant Sëriñ Xaadim bu baax te di la wax dalal ak jàmm émission bi nga xam si tuddee nañ ko wàccaayu Xelcom. Sëriñ Xaadim, nan ngeen waajee Xelcom ak lan mooy wàccaayu Xelcom ak lan moo tax ñaan Xelcom?
Waaw, jërëjëf soxna Adama, di wax ni tamit macha Allah, di santaat Serigne Saliou bu baax a baax, di wax ni laaj bi am na solo trop, wàccaay Xelcom. Waaw, comme ni ñu koy waaj rek, ànd kooku ndongay tërbiyu, ànd kook tamit jàmbaari Xelcom, ànd kook ànd jëfal, waaw, di ànd kook bépp soppee Serigne Saliou yi, ku si mel ni ndawi Serigne Saliou yi tamit, liggéey bu am solo bi nga xam ne tamit ñu ngi koy def si liggéey Serigne Saliou bi. Waaw, wàccaay Xelcom nag dara sababu ko lu ko dul sëriñ bi jël ko jox ko ndongay tërbi yi nga xam ni moo ñoo newoon ci daara ji. Ndongay tërbi yi tamit daal di jug daal di koy wote, ànd kooku mbokki taalib yi nga xam ne tey jii nii ñooy soppee Serigne Saliou yi tamit. Wàccaay nag ni muy doxee mooy képp nga xam ne tey jii mi ngi jëm si liggéey bi, si jumtukaayu liggéey bi, ak na nga war a mën a ñëwee lan si ak yar akuk dal, te xam ni fooy defaroo fu ne waroo faa yàqoo. Liggéeyub Serigne Saliou nag ak defaru la ak njàpp ndal la tamit, ndax Serigne Cheikh Saliou mu baax mu wax na ko, nee na liggéeyub Serigne Saliou bii nii bu dara bu sama benn intérêt nekkoon rek, waaw, man ma dagg ko bañ ko woote, waaye li siy jaam ñi di jariñu te ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Saliou dong tax moo tax ma des si liggéey ba léegi. Kon loolu doon na loo xam ne ni tey jii nii lu am solo la su ñun, lu am solo la sunu dund. Kon war nañ képp koo xam ne tey jii nii Xelcom jot na, lépp loo am ak lépp loo man si lu baax ak lépp loo am si lu baax, war nga ko mën a jël ay jumtukaay yu wér ànd ko pour mën ko yóbbu sa Xelcom sa liggéey ba mu doon loo xam ni tey jii tamit lu am solo la. Kon dañuy xuus foofu noonu ba tey rek di santaat bu baax a baax jëruñu liggéey bi Serigne Saliou Fall Mbatto, di santaat bu baax a baax jëruñu liggéey bi Serigne Khadim Fall di.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal ci question bi nga xam seen tontu nga ko normal, te yaakaar naa nit ki tamit buy dem Xelcom ak wàccaay bi noonu la war a demee. Ba tey tamit ñu ñëwaat ci beneen question: nit ki buy dem Xelcom nan la war a comporté woo ak nan la war a solo? Parce que gis nañ ay image yu doy waar yoo xam se ni nit ki bu nekkee Xelcom da ngay gis koo xam se ni day sol yëre yoo xam se ni mooy loolu ak jaxasoo bi nga xam ne ñu ngi koy am. Di leen waxaate bi jëwriñ yi nan lañ ci war a soññee ak nan lañ ko war a amee, ban jàngat nga ci am daal?
Waaw, jërëjëf soxna Adama, di wax ni tamit macha Allah si question boo nga xam ne tey jii leer na. Waaw, mu doon loo xam ne tey jii nii lu am solo la si li nga wax, muy comportement wu Xelcom, nan lañ war a mën a comportement woo. Moom laa la wax sama biir wax léegi nii, nee naa la Xelcom de fooy defaroo la, kon fu doomu aadama di defaroo kon waroo faa yàqoo. Mu doon loo xam ne nii lu am solo la. Comportement bi nga wax tamit lu am solo la si liggéey bi, ndax am na image yoo xam ne nii mi ngi dox pour di ko génne sax si biir Xelcom du rafet. Mu doon loo xam ne ni kenn ku ne képp bépp jëwriñ boo xam ne tey jii nii yaa ngi ànd ak say membre ak section bi nga xam ne tey jii yéen a fa nekk, mu doon loo xam ne nii kenn ku ne war nga see mën a yeetaat sa bépp membre boo xam ne ànd nga ak moom. Muy lan génn yenn colin yi ak yenn jaxasoo yi war nañ koo gën a maytuwaat bu baax a baax si liggéey bi.
Mu doon loo xam ne tey jii tamit lu am solo la. Colin gi dafa rafetul, dafa rafetul tamit. Daanaka say xeetu cër yëpp nekk si biti, nga ni da ngay dem sàkku lu ji lu baax. Foofu damay gëm ni damay wér ni sàkku lu baax amatu fa wàll, ndax lu bëri lu yàqu lu ne doomu aadama dina liggéeyal waa ju baax ba pare la koy yàq doon lu néew loo xam ne nii si moom lay jógee. Mu doon loo xam ne tey jii lu ñu war a gën a maytulawaat baax a baax si liggéey Xelcom bi, muy colin gi. Ñu xam ni ñuy soloo, waaw, xam nan la ñuy jëmee si liggéey ba bu baax a baax a baax a baax, ndax colin gi daa doon loo xam ne tey jii nii lu am solo la. Ndox doomu aadama bi boo ko wanee say cër, Yàlla mu ñu tiim xam na ne daanaka liggéeyam si lu baax yàq nga ko. Kon sa cër yi nga xam ne tey jii nii suñu borom dala koo sàmmalee, kon war nga koo sàmmalee sa digganteeg say digganteeg say nit, say digganteeg ñi nga xam ne tey jii ñu ngi lay gis. Liggéeyab Serigne Saliou nag dafa yaatu yaatu goo xam te nii tey jii képp ku mu bëgg a dimbali rek moo lay liggéeyloo, waaye bu la bëggatu dimbali rek du la liggéeyloo. Serigne Saliou nag moo doon koo xam ne nii borom yërmande la yoo xamante ni tey jii nii lépp lu waay di def rek su lu baax gis na ko, te lépp lu waay di def su safaan ba tamit gis na ko. Waaye tamit nag Xelcom dafa doon loo xam ne nii bépp comportement boo xam ne ni tey jii war nañ soo jël ak bépp matuwaay nag, di si jiital jëwriñ yi bu baax a baax a baax baax. Képp kuy dem Xelcom ànd ak sa membre, ñu ngi lay soññi bu baax a baax nga wax ak ñoom si kàddu lu colin. Lan mooy colin? Ndax am na xeetu image yu ni gis foofu, bu am nañ xeetu image yu ni gis foofu noonu, doon na loo xam ne tey jii nii rafetul.
Te daan naa dégg Sëñ Xaadim ku ci mel ne benn magu baax daan na wax naan àdduna ngëneel yëpp yomal xiyaam lay feeñee, te nit ki ëppale la àdduna taxul mu ëppale la dara. Te daanaa dem naan jikko ju baax mooy tawxiid. Daan na wax naan tàyyeel jërul ñàkk, bànneex jërul gàcce, àdduna jërul yomal xiyaam. Waaw, loolu tamit ban jàngat nga ci am ci wax boobu?
Waaw, mu doon loo xam ne tey jii tamit lu am solo la lool, lu am solo nga wax foofu noonu, ndax doomu aadama yi kii wut ngir àdduna da nga koy bàyyi ak àdduna. Waaw, kii wut nag ngir Yàlla da nga koy bàyyi ak sunu borom, ndax sunu borom xam na lu xam na lépp lu jaam boo xam ne nii di sabablu si biir xolam. Ndax wax ju am solo nga wax, mu doon loo xam ne tey jii nii lu am solo la sunu jàngat, te kenn ku ne war na see mën a jàngatee. Waaw, kenn ku ne war na see mën a jàngatee àdduna, ndax àdduna daa doon loo xam ne nii jërul wut, ndax alaaxira jën jëm moo ëpp solo fuuf, te sëriñ bi alaaxira jën jëm la ñu bëggal tawféex, waaye àdduna gi bëggaluñu fi dara, ndax sëriñ bi ñu gën a xam àdduna fuuf, moo ñu gën a xam àdduna fuuf. Waaw, te dawut jum sa, dawut jëm sa. Waaw, ñun ñi nga xam ne nag dañu fee bàyyi, dañoo teg si yoonu wér, si liggéeyub Serigne Touba bu wér. Xelcom ji képp ku ko dégg nga xam ni liggéeyub Serigne Touba bu sotti la, ndax Serigne Touba dañoo déggoon si menn mag mu waxoon menn Serigne Touba waxoon menn mag ni ko liggéey si ndaw ñi de dama amatul jot ga, waaye Saliou mii am naa si moom yaakaar. Yaakaar jëm amoon si moom nag si ndaw ñi moo feeñ si jëmmi Serigne Saliou. Kon yaakaar jooju tax ak dimbali gi ñu dimbali gi mu bëgg ñoo dimbali tax moo tax mu sabab lu liggéey benee Xelcom. Kenn ku ne xam na Xelcom ni mu toll, àll bu Xelcom ni mu yaatoo, àll ba na mu toll lépp, mu doon loo xam ne nii jëf ju rëy la, jëf ju kéemtaane, nga xam ne ay ndongo yu néew yu xeebu ñoo fay liggéey. Kon mbooloo ma fay daje daan fa ami fan ngir liggéey bu mën a sotti. Ndax dama dégg si menn mag mu waxoon ni Serigne Cheikh Ndigal Fall dafa amoon lu mu waxoon Serigne Saliou, ni ko ah sëriñ bi de man damaa yéem loolu, ndax àll bi li mu rëyee, mbooloo mi liggéey fii nii di liggéey si tool yi ñu néew lañ, ah ak mbooloo mi fiy ñëw ñun bëree di fi am ay fan, lan moo sabab liggéey bi? Serigne Saliou ni ko ah sa law de ndaw ndongo yi dafay liggéey de, sa law bu ñu dee liggéey dañ leen di roof dooley malaaka. Mu doon loo xam ne ni kon lu kiimaane la, ñu ñuy roof dooley malaaka ban saaru doomu aadama. Képp ku ne xam nga ku jóge Xelcom comportement woo ba ngay am que sëriñ ña sëriñ bi wàcc ñëpp nga gis leen, xam ngeen comportement ba ni am ngir lan? Ngir yar ga ak dal ga ak yiw ga ak sell ga. Mu doon loo xam ne nii képp koo xam ne sëriñ bi ñaanal na la boppam rek, gis nga tawxiit ak tawféex ga ngay amee. Kon képp koo xam ne yaa ngi jëm Xelcom rek, ab jàngat la bu wér a wér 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 si yow. Kon war nañoo mën a defaraat comportement yi, defaraat toogaay, xoolaat colin yi bu baax a baax yi ni yóbbu xel, xam ban colin la ñu yóbbu Xelcom.
Mu mel ne tamit suñu mag ñi fi newoon, yenn soxna yi, sol ngi ñu daan sol da daan muxtaare trop, mais jamono ji ñu toll sama mbokk soxna yi dinañ sol sol goo xam se nii ñëwuñ ko sox sol seen biir kër, seen i waajur di ko gis. Te boo xoolee Xelcom moo fa ëpp.
Soxna yoo xam se ni ci ëpp nag Touba lañu nekk, même ku dëkkul Touba sax war naa sol loo xam se nii bu nekkee Xelcom war nañ koo xoolee beneen bët bu bokkut ak yeneen bët yi genre que la muy sol. Nañ sol loo xam se ni dañuy mel ne dañuy ñëw pour jaayuwaale wala ñuy ñëw pour te Sëñ Saaliw daan na wax naan wàllu yu bari na trop si jamono ji, mais nday ju leen wàcce moo fi jafe. Te li ñuy sol wax dëgg fa Yàlla nekkul luy muur seen awra, parce que dina nekk loo xam se day sexe trop. Te yaakaar naa Xelcom soxlawuñ fa loolu, te Xelcom bërëb la boo xam se nii fi ñuy sàkkoo ngërëm dafa wut ci tiyaaba, war ngaa xool leen loo fay sol. Te tamit jaxasoo yi ànd xale yu góor ak jigéen ñi tamit Sëñ Xaadim foofu tamit war nañ fee leeral ay leeral yu bari.
Waaw, di santaat bu baax a baax soxna Adama, di wax ni tamit macha Allah si question bu leer boobu noonu. Waaw, dañ si santaat bu baax a baax, di santaat Serigne Saliou tamit bu baax a baax a baax a baax, di wax ni comme li nga wax li dafa am solo, ndax mag ñi ŋànkoon liggéey bi bu njëkk dañ daan am xeetu laxasaay goo xam ne ni day méngoog liggéey bi. Xeetu laxasaay yooyu nag buñ ko daan sol da daan rafetal, da daan jëmmal liggéey bi, da daan sellal liggéey bi. Ku leen si gis da leen di naw. Wuuteeg tamit li nga wax léegi nii, ndax damaa xam ni doomu aadama bi nga xam ne muy mbokk soxna yi nga xam ne tamit doomu aadama bi nga xam ne li nga ñëmatu def sa kër juga fa buub ko def ko sab saak indi ko ba Xelcom fas yéene ko faa sol. Jëwriñu liggéey bi ñoom ñi nga xam ne tamit ñoo ŋànk liggéey bi tamit jiite membre yi nga xam ne tey jii ñoo ñëw si liggéey bi.
Cheikh Khadim, exemple comme waa F3S, parce que ñoom ba mosuñoo daje ñoom Xelcom te duñ laxsaayu, te laxsaay bi ñuy sol ñoom ñëpp ñoo koy nuróole. Te loolu lépp lan moo ko waral? Jëwriñ ji moo amul mata, parce que loo gis nit bu la jiitalee ci mbir dangay xam ni nga fay defee, xam taxawaay bi nga fay am. Texte yaa leen mën a wax ñu dégg. Ñoom doo leen dajeek ñoom Xelcom mukk ba jàkkaarloo yow di rus, parce que seen melokaan dañuy woddaayu ay sër di sol ay mbubb yu jot. Foofu tamit jàngal la bu rëy, ndax ñoom tamit exemple lañ.
Waaw, kon soxna Adama, comme li nga wax rek dafa doon loo xam ne tey jii lu am solo la, muy ñooñu xam seen jëwriñ la, si jëwriñ ja moo mat, jëwriñ ja mat gam mat nag ak kii dal gam dal ak déggal ga ko ay membre am déggal moo waral loolu noonu. Waaw, jàpp ko ay membre jàpp tamit ak booloo gan booloo moo sabab loolu noonu. Tamit soxna Adama, foofu tamit waaw référence la quoi, ndax liggéey bu am solo la ñuy def ñoom tamit. Mu doon loo xam ne tey jii nii kenn ku ne war na see mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Du ñoom dong nag, ku si mel ni ndawi Serigne Saliou dañuy am liggéey bu am solo boo xam ne tey jii ñu ngi koy def si biir liggéey bi, ndax seeni membre mbooloo gën def ak ndawi Serigne Saliou mbooloo ma fa nekk ni mu bëree, mais da ngay gis ni ñii ak bëgg lan am ak jaxasoog doomu aadama ak bëgg ak déggal seen jëwriñ. Waaw, mu doon loo xam ne tamit lu am solo la, kon kenn ku ne war na see mën a bàyyi xel bu baax a baax ak bépp membre boo yor. Mu doon loo xam ne ni tey jii nii lu rafet la, loo xam ne ni tey jii nii bépp jëwriñ rek war naa mën a jàngat si ñoom, te ñoom tamit ñu bëri ñu ngi jàngat si ñoom ndax seen doxin wu sell wu set lool. Waaw.
Fi may tàmbalee wax ji leen la si jëwriñ, parce que buñ la xoolee nga nekk ci mbooloo nga dem ba doy ñëpp ñu tànn la def jiit, def leen jiit, war ngaa am comportement booy doxalee ak doxalin booy doxalee pour affaire yi mën a foo dajeeg sa nawle daal, parce que yeneen fondation yi tamit suñuy nawle lañ, te fondation boo gis ak moroom ay nawle lañ, te rawante bi leen la ci jëwriñ. War nañoo xoolaat membre yi ñu jiite, soli li ñuy sol ak comportement bi ñuy am. Loolu tamit ci jëwriñ yi, liggéey boobu moom jëwriñ yi la gën a war pour ñu soññiwaat, parce que mbooloo bu ñu jiitee tamit war ngaa am noo doxalee ak ñoom, muy wàllum solin yi, war leen a soññ lu baax ci liggéey bi ci solin yi. Te xale yu góor yi tamit pare yéen a xëy jigéen même chose la comme.
Loolu tamit lu am solo la, muy ñun xale yu góor yi nga xam ne tey jii nii ñu ngi jëm si liggéeyub Xelcom, mu doon loo xam ne nii sinap ak fataw yu yóbbu ñu Xelcom, ak tiitaru yóbbu ñu Xelcom, couple yóbbu ñu Xelcom. Lan moo ñu yóbbu Xelcom? Sàkku ngërëm ak sàkku lu baax, ndax lu baax a tax sëriñ bi jox ñu liggéey ba, am ngërëm lu baax moo tax sëriñ bi jox ñu liggéey ba. Fooy defaroo nag, loolu la waxoon léegi, fooy defaroo yàqu amu fa wàll. Kon Xelcom dafa doon bërëb boo xam ne bërëb bu sell la, bërëb bu laab la, ndax laaba tax Sëriñ Saliou sàkkal ko bokkam. Ñaata at la ko topp ngir am suufus Xelcom, waaye ba ko sëriñ bi joxee, dimbalil ko boppam, jàppale ko boppam, jox ko liggéey ba nga xam ne tey jii nii mooy liggéey bu Xelcom. Kon képp kuy dem rek war naa war a sellal bu baax a baax a baax. Tëjee si question boobu rek mooy suñu mbokki góor ñi ñu gën a defaraat toogaay bu baax a baax, te xam ne liggéey moo ñu fa yóbbu, photo yóbbuñu fa, leneen yóbbuñu fa. Ñi war a dem sa toole nan xam ni sa toole la ñuy xëy, ñi war a xëy sa waañoo xam ni sa waañoo la ñuy xëy, ñi war a xëy feneen tamit xam ne foofu lañ war a xëy, ndax bépp membre bu ne danaa am ñun la booleel, ñu équipe bu war a dem sa toole ak équipe bu war a nekk sa waañoo ak équipe bu war a nekk sa ndox ma.
Waa ku si mel ni tamit waa ndox Maawu Rahmat tamit muy Serigne Saliou, ñu ngi koy sant bu baax a baax tamit. Am na liggéey bu am solo boo xam ne tey jii mu ngi koy def si waaño si ndox maag yooyu noonu. Ku si mel ni tamit sunu jëwriñ waañu tamit, ku si mel ni Baye Galas Kanté tamit, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ku si mel ni Xaadim Pastef ak Xaadim Pastef bu baax a baax ak Baye Sall Mbatt tamit, ñu ngi sant bu baax a baax sunu jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi wéyal liggéey bu baax a baax ak si Serigne Khadim Fall. Ñu ngi sant bu baax a baax di jaajëfal ñëpp si question boobu ba nga joxaat ma beneen.
Sëñ Xaadim tamit mu mel ne dañ ne wàllum nit ñi nga xam ne day dem Xelkom, ndax ku ne dangay dem Xelkom am na loolu tax dem Xelkom, muy lan? Muy liggéeyal Serigne Saliou. Te yaakaar naa bis bi nga naan dangay dem Xelkom pour liggéeyal Serigne Saliou, war nga yóbbaale lu nga xam se ne ay jumtukaay la yi nga xam se ni moom lañ fay soxla, te nga bu jërim gerte lañ fa wootee ak li nga xam se ni muy liggéey bi mbàcc mi. Loolu tamit lu am solo la pour nga yóbbaale say matuwaay, parce que kuy dem ne da ngay liggéeyal nit ku baax, te dégg naa ci mag ñu naan kuy liggéeyal nit ku baax mooy kuy ñaan nit ku baax ñoo yem, loo fa def sa bopp nga ko defal, te kuy ñaan nit ku baax sa bopp ngay ñaanal. Kon segam da ngaa dem da ngay dem liggéey Xelkom, yan matuwaay nga war a yóbbaale ak lan moo xam se ni moo la yóbbu Xelkom, la nga fay def?
Jërëjëf soxna Adama, mu doon loo xam ne tamit lu am solo la si question boobu noonu. Jumtukaay yi nga xam ne tey jii deen ko soxla Xelkom, mu si mel ni ndax mbàcc ak njëri la sëriñ bi wootee, muy mbàcc njëri roñ gooñ dem tàllal loxo sëriñ bi mu ñaanal ñu. Kon am na bépp matériel boo xam ne tey jii soxla nañ ko. Kon ñu ngi soññ ñëpp, bépp membre boo xam ne tey jii ak bépp doomu aadama boo xam ne mi ngi ñëw Xelkom, soxla nañ nga indaal lu mel ni rado wala fourchette wala paan wala tame. Mu doon loo xam ne ni soññee la si ñëpp, kenn ku ne war na koo mën a bàyyi xel, ndax mbàcc ngir yi képp ku ko dégg xam ni jumtukaay yooyu noonu am na solo, lu si mel ni fourchette, lu si mel ni rado, lu si mel ni tamit paan wala tame. Mu doon loo xam ne tey jii nii lu am solo la tamit. Di si soññiwaat mbooloo mépp ni di wax ni yàlla nañu yàlla suñu borom teg si yoonu jàmm ak salaam.
Si Xaadim tim ñi mel ne tamit ci wàllum oto yi tamit lu am solo la, parce que kenn du jógee Touba di dox ba Xelkom, kenn du jógee Touba di dox ba Xelkom. Wàllum oto yi lu mel ne ay biis ak ay camion, parce que gerte bi ngay jënd ak ngooñ bi ngay yi camion ko mën a yóbbu. Loolu tamit lu am solo te maa ngi nuyuwaale tamit sama maam ji soxna Aïda Saliou, ku ko di xam ne jàmbaari borom Xelkom la, am yëg-yëg bu baax ci borom Xelkom. Di ziare waale tamit soxna Maguette Saliou, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ñi nga xam se ni jàmbaari Sëñ Saliou lañ, te ku leen tudd tudd Sëñ Saliou xam ne laal nga seen xol yi, te di leen woo bu baax ci Xelkom ji.
Jërëjëf soxna Adama, di wax ni tamit lu am solo tamit nga indi foofu noonu, ndax ku wax Xelkom rek da nga wax jumtukaay la la yóbbu Xelkom, ndax Xelkom jamono ji kenn mënu faa dem di dox, donte mag ña daan nañ ko def bu njëkk, mais du léegi. Mu doon loo xam ni tey jii nii lu am solo la. Kon dañ si woo bépp transporteur boo xam ne tey jii nii mi ngi si yoon wi. Waaw, mu doon loo xam ne lu am solo. Kon ñu ngi si woo bépp transporteur, di leen soññiwaat bu baax a baax lu mel ne oto, lépp rek lu ñu si waaye mën a jàppale lu jëm si liggéey ba. Mu doon loo xam ne lu am solo, di si woo ñëpp, di soñ ñëpp, te xam ni képp ku si def rek defaloo ñu, defaloo keneen, sa bopp ngay jëfal, te Serigne Saliou ngay jëfal. Te Serigne bi kat ñi mu bor daa amuk fay. Kon képp ñëpp xam nañ liggéey si Serigne Saliou fi mu toll si doomu aadama bi. Kon ñu ngi soññiwaat ñëpp. Waaw, mu doon lu am solo loolu nga xam ne tamit comme li ma ko waxee léegi, waa transporteur ñu ngi la si woo, mais képp ko am yéene ñëw Xelkom indi lu mel ni jumtukaay ay oto wala leneen, kon képp ku si diggante ñi ngànk liggéey bi, ku si mel ni Serigne Saliou Fall Mbattu, mu doon loo xam ne tey jii nii lu am solo la. Serigne Saliou Fall Mbattu ñoom ñoo ŋànk liggéey bi, jàmbaari Xelkom mooy njiitul jàmbaari Xelkom, nga xam ne tey jii nii commission bi nga xam ne tey jii nii muy wàllum oto yi ñoom ñoo ko yor. Mu doon ñu am solo lañ si liggéey bi, loo xam ne tey jii nii kenn ku ne war, waaye képp kuy indi sa oto boo diggantee ku si mel ni jëwriñ Serigne Saliou Fall Mbatto, boo diggantee moom rek dana la teg si yoon ba nga mën a agsi si jàmm ak salaam. Mu doon loo xam ne tey jii nii lu am solo la.
Ñuy wax tamit wàllum Xelkom, nga xam ne ku ne Xelkom waxul dund, ndax olof dane saako ba amul pepp du taxaw, te ko ki ngay liggéeyloo war nga koo jox ak ñam loo xam se ni war na koo dëgërloo. Loolu tamit ak wàllum jaayante la, di ci woo ñëpp.
Mu doon loo xam ne tey tamit lu am solo la, comme li nga wax noonu soxna Adama. Ku ne Xelkom wax dund, lan mooy dund gi? Mooy boo dajalee mbooloo da nga leen jox ñu lekk wala ñu naan. Mu doon loo xam ne tey jii ne dañ si woo ñëpp.
Góor, mag, jigéen, mag, ndaw, di si woo ñëpp ñu jàpp si bu baax a baax. Xeebuluñ kenn dara, yéemuluñ kenn dara, waaye lu si waaye di def nga def ko ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Saliou dong tax. Monsieur lu si mel ne ceeb ak diw, képp koo mën a jaayante, ñu ngi la si woo nga jaayanteel ñu ko suñu diggante ak yow ak ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Saliou tax nga di ko def. Su mel ni wàllu woowu noonu dafa am solo, ndax da ngaa dugg ponk bu am solo noonu si waxtaan wi, muy ku ni Xelcom da nga jox lu loo dundalee doomu aadama yi, te loolu lépp ay moyen moo koy def. Te moyen yooyu noonu tamit, donte sëriñ bi am na lu ñu dénkal boppam, waaye war nañ see mën a góorgóorlu tamit, war nañ see woo mbokki taalibe yi bu baax a baax a baax, di leen si soññiwaat. Bawuñu kenn, ñu ngi soññ ñëpp.
Suñu Xaadim, mi ngi lay jaajëfal. Ak lan ngay tàggatoowee?
Waaw, jërëjëf soxna Adama, di santaat bu baax a baax a baax ku si mel ni tamit sunu site bi Xelcom 221, di santaat bu baax a baax tamit émission bi, di wax ne émission bi neex na lool, jaar na yoon tamit. Di santaat bu baax a baax Serigne Saliou mi tax ñuy liggéeyal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di soññiwaat tamit ki si xam ne mel ni xam ne membre yi ñu àndaloon nekkoon si liggéey bi nga xam ne tey jii muy caravane Xelcom. Waaw, ñu ngi santaat bu baax a baax tamit sunu jëwriñ yëpp. Waaw, di sant ku si mel ni Baye Saliou Fall Mbato, di sant ku si mel ni tamit sunu jëwriñ Xarim Fall ak ñi mu àndal ñëpp. Waaw, di santaat tamit ñun àndaloon caravane Dakar bu baax a baax a baax a baax, di wax ni taxawaay ba am na solo lool, ndax da ngay gis ñi xam ne ak bëgg a tax ñuy def, da ngay liggéeyal kii xam ne ak bëgg a tax ñuy def, mu doon la xam ne bëgg gi tax ñuy def nag Serigne Saliou dong moo leen ko jaral, du keneen moo leen ko jaral. Ndax da ngay ànd ak ñoom si liggéey bi nga xam ne ñii li ñuy def ak bëgg Serigne Saliou leen ko jaral, mais du leneen. Mu doon lu ak yéene joo xam ne tey jii nii tamit yéene ju sax seeni xol la, mu doon loo xam ne tey jii lu am solo la. Dama leen di xool, dama leen di ñeewantal si liggéey ba, dama leen xool ak dox bi ñuy dox ak coono yi ñuy daj. Wallahi la si da nga leen xool ba si yàgg nga xam ne ñii bëgg Serigne Saliou dong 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 ak yéene moo leen jaral lii, mais du leneen. Ndax lu si mel ne Ndakaaru Njaay ak ni mu toll, nga wër ko ba mu jeex, sa tànk ngay dox, amoo benn duggukaay, amoo benn warukaay boo xam ne moom ngay war pour mën a wër, déedéet, sa tànk la ñuy dox di wër, di laaj mbokki taalibe yi addiyee, di santaan mbokki taalibe yi tamit nga xam ne yéwén gi ñu yéwén pour jox ni la nga xam ne tey jii moom leen laaj. Mu doon loo xam ne ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Lépp lu ñu def rek nañ xam ne si liggéey Xelcom bii lañ ko jëmee. Waaw, di soññiwaat mbooloo mi bu baax a baax tamit, di woowaat ñëpp, di santaat bu baax a baax membre yi nga xam ne àndoon moom dem Ndakaaru Njaay. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di ñaan lépp luñ si man ren rek Yàlla na lu ko raw déwén, te ñaan si bu baax a baax lépp luñ si mën a def rek bu déwénee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam bi, Yàlla buñ ko wuti feneen, Yàlla nañ ko génne suñuy poste def ko ngir Yàlla jëmmi Serigne Saliou. Sëriñ bi mën na ko te Yàlla nañu ko defal bu baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit ki nga xam ne tey jii nii moo ma dalaloon muy soxna Adama, di ko santaat bu baax a baax moom tamit ci yéwén gi ak dal gi ak question yi nga xam ne tamit moom leer na nañ, yoo xam ne tey jii nii posé na ma ko, yoo xam ne tamit maa ngi sant bu baax a baax, te xam ne lépp lu ma si jum rek nan xam ñàkk matuk doomu aadama, mais lépp lu si jub te leer nan xam ne Yàlla ak mbaaxu sëriñ bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq tamit. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant di la jaajëfal ci yëg nga yëg ak yitte yi nga bàyyi pour ñëw wuy suñu, ndax woote ñu wuy si la yóbbu, rawatina ak ñu invité la ci émission bi nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw wuy suñu. Di la jaajëfal bu baax, te kàddu yi am na solo, tontu yi jaar na yoon. Di la ñaanal jàmm, di ko sax si yow, di ñaanal ñëpp tamit ak site bu mag bi nga xam se ni ñoo ngi ci mi Xelcom 221 TV. Daway ngeen abonné ji léegi te mu gaaw. Di jaajëfal suñu jëwriñ si Saliou Fall Mbato, moom tamit borom baax la te jàmbaar la trop si yoon wi, ak ay mboolem jëwriñ yi mu àndal yëpp jàmbaar lañ trop, parce que mbooloo ni mu toll nga jiite leen, dèjà nga wax nit defal la mu def yombul, rawatina nga jiite mbooloo bu takku di leen wax defal ñuy def. Di ziar tamit ñëpp mbooloo mi nga xam se ni tamit ñi ngi bàyyi seen yitte yëpp te ñëw tamit nangu ñu leen di jiite, ñoom tamit am nañ ci solo trop. Te di leen fàttali Xelcom ji te di ci woo ñëpp ci wàllum jaayante mi, parce que lu waay defal, lu waay def defaloo ko kenn, sa bopp nga koy def. Sëñ bi moom ay mbiram yëpp pare na, lu baax la ñu bëggal moo tax rek, mais lépp mënal na ko boppam. Di sant sama ñaari waajur tamit, suñuy caméraman bi Sëñ Saliou jàmbaar la te teg si borom baax la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Site bi nekk ay site yu mag, dem ba nekk ñëpp dañuy wuyu si tamit, tegam ñëpp ñu ngi si wuy si, mais Yàlla na gën a mage, mu am ci lu kawe njootam te mu nekk loo xam se ni day dem ba Sénégal yëpp di ko bàyyi xel, te ndaw la muy si woon. Ngeen ñaanal ko Yàlla te jàppale ko, Yàlla defal ko jàmm te mu eggale lépp lu sut njortam te mu eggale ko sagam ci barke borom Taïf.
مدادي.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
مدادي.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.